Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñun mbokki groupe Académie Tasawuf, ñu ngi di nuyu yéen ñëpp, di leen baalu xaq. Léegi ñu kon ni fi ñëwoon ci dalilu saari bi, ñu tolloon ci wax ci yonent yi alayhimu salaatu wasalaam, melokaan yi ñu war a gëm ci ñoom, yi war ci ñoom, ak li jomb ci ñoom, ak li dagan ci ñoom. Léegi nag ñëw ci buntu fukkeel bi, alfasul ashir, day wax fil barahinil aqliyati wa naqliyati, ci lay yi nga xam ni mooy koju xel ak koju lu toxal mu bàyyi ko ci alxuraan ak sunna, ci maanaam melokaan yooyu nga xam ni moo war ci yonante yi, ak wax it wa maay juuzu, ak li nga xam ne moom it dafa war ci yonante yi seen lay, wa maa yajuuzu ak la war ala rusul ci ndaw yàlla yi, alayhim yàlla nekk ci ñoom asalaatu julli yàlla wasalaam ak salmala. Nee na wakkaana burhaanu wujubi sidqihim fi kulli ma xad axbaru an rabbihim. Muy wax nag lan mooy layu waru dëggub yonent yi, lan mooy lay wiñ ci indi. Mu ne wakkaana nekk na burhaanu wujubi sidqihim, layuk warug seenu dëgg ñoom yonent yi, fii kulli ma xat axbaru, ci lépp loo xam ni xat ca dëgg axbaru xibaar nan ko an rabbihim, mu bàyyi ko ci seen boroom. Loolu mooy bokk na ci maanaa waxoon noon yonent boo fi ni ngi naba a, maanaam ki tiim nit ñi, nabawa. Kon bu fekkee da ngaa jàng nabi u, mu jóge ci naba a bi tekki ki nga xam ne day indi ay xibaar yu am doole, xibaar bu important mooy an mooy naba u. Waaw, xibaar bu am maanaa. Suratu nabi dafa am mooy xibaar boo xam ne si dafa ci yàlla bàyyi ko bu am njariñ. Waxuñu koy wax ci ay làmba ki ay foo ki ay lu nekk ca marché ba, loolu du xibaar bu am important. Ki ñii indi xibaar yu important yi mooy yonent yi. Léegi lépp lu ñu wax nag mu bàyyi ko seen borom, loolu dëgg la. Bi annahu lii mbir tey mbir la win tafaa bu dàq woon la yakzibu def na weddi ixbaaru mawlaana xibaaru suñu borom al ali kay aji kay foor ba dépassé, maanaam moom dafa dépassé mbindeef yi, mooy sa mbindeef yi ñooy safaanu yàlla. Waaw, ñooy safaanam, moom rek moo am dëgg dëgg dëgg. Mbindeef yi seen xaqiqa mooy ñàkk, donte am nañu ci kaw waaye dégg nga maanaam dëgg dëgg aj seen dara ajuwul seen bopp, lépp mu ngi aju yàlla. Al ali ka nga xam ne ay melokaanam dafa paase melokaanu mbindeef, jomb na mbindeef di ko melowoo, ay jëfam paase na jëfi mbindeef, kenn mbindeef mënu ko firi. Moo tax jëfi yàlla amul illa, bokkut ak jëfi mbindeef di am illa, al illatu wal maalul. Suñ borom mi nga xam ne al aqrab mooy aji ki gën a jege lépp boppam. Mun ism ndax mujizatuhum allawa is mujizatuhum lawaati ajazat kullal wara bi asrihim wa afxamat. Is ndax mujizatuhum seen mujiza yi li nga xam ne indi nañ ko te mu lottuloo seen jamono kenn mënu ko indi. Lawaati ya nga xam ne ajazat lottuloo na kullal wara mboole mbindeef yi bi asrihim mboole seen, wa afxamat mu wedem loo leen. Yonent loolu mujiza ak karaama bokk na ci leen teqale, maanaam mujiza nit yàlla kii yonent bi koy def moom danaan day défier nit ñi, danaan ku mën na def te kenn du ko man. Wali yu nag karaama bu mu def amul droit wax ni ku mën na def. Ka xawli rabbina muqaatibal wara sadaqa haza al abdu fi ma axbara. Mu ne ka xawli rabbina, ndax mujiza ku dëggu rek moo koy am. Kon nag moo tax mu ni seen mujiza yi maanaam mooy tolloog waxu suñu borom bi mu wax ni jaam bi lu wax maa ko wax. Moo tax mu ne ka xawli rabbina, ko waxu suñu borom, suñu waxu suñu borom Muqaatibal wara muy aji waxanteeg mbindeefam yi ni kat sadaqa dëgg na, dëggal na haazal Abdu bi la jaam te yonent bi fi ma axbara ci li mu xibaar, lu mu wax noonu la. Loolu mooy lan? Ay mu ni arsaltuhu muayyadan bil mu'jazat mustasxiban bil bayinaati al waadixaat. Nee na suñu borom wax ni arsaltuhu maa ko yónni moom yonent bi mu ayyadan di ku ñu dëgëral bil mu'jizaati ci lu lotuloo ay nit jamonoom, mustasxiban muy aji àndaaleeg moom yonent bi bil bayinaati ci ay kéemaan yu leer naññ, al bayinaat yu leer naññ ji ay waxi su boroomam, alwaadixaat yi aji leer ya nga xam ni kenn munta indi lu leer lu mel noonu, te kit kenn du ko mën a weddi te kenn du ko mën a dàq. Maanaam kenn mun koo weddi ci wax ni li nga wax maanaam nangama nangam moo tax nangam, kenn du ko mën, ñépp dañuy wedam xam ni lii mooy dëgg. Mu ni faman ataa minkumu mumtathila bi amrihi faqad ataa zal ula. Faman képp koo xam ne ataa topp na minkum ci yéen mumtasilan mbir moom muy aji temm ci liñ ko digal mu def ko, liñ ko tere mu bàyyi ko, bi amrihi ci ay ndigalam. Yonent bi ndigal lim lay jox nga di ko def, nga cay temm di ko jëfe, boo ko defee de faxat ca dëgg ataa topp nga zal ula kay boroom koy mooy suñ borom. Toppoo ku man yuti'il rasul faxat ataa Allah. Xool wax jooju lim gara man képp koo xam ne yuti topp na ar rasul ndaw yàlla bii faxat ataa Allah, toppul kudul yàlla. Waaw, dara doxul. Waaw, yàlla rek ngay topp. Topp na yàlla. Moom la wax nag, nee na waman asa bi amrihi tamarruda faqad asa rabba samaai wa'tada. Waman képp koo xam ne asa mooy na bi amrihi ci ndigal yonant bi tamarrudan ci féttéerlu, faqad ca dëgg kooko asa mooy na rabba samaai borom asamaan wa'tada te mu jalgati, jàdd na yoon. Kon nag yaa xayyu yaa xayyumu, yow aji dund, yow mi dund dëgg dëgg, mooy yàlla rek muy dund dëgg dëgg. Allahu akbar. Yaa xayyumu, yow mi téye lépp, yaa mën naan yow naddi waa ko ni xéewal yi, yaa mursilal aqdaar yi, yow mi nga xam ni yaa yebal dogal yi, dogal yépp mi ngi bàyyi ko ci suñu borom. Waaw, te Ibnu Ataay laa wax ne sawabixul himam laa taxriqu aswaaral aqdaar. Waaw, yitte yu kawe yi te mooy yitte nitu yàlla yonent yi ak nitu yàlla yi munta xotti miiru dogal suñu borom yi. Mu nag yaa mursal aqdaar yi, yow mi yónnee dogal yi, yaa xanaanu yow ñeent waa kon bi. Mu ni yaa awalu al axiru, yow mi nga xam ne yow yaay aji jiitu ji, jiitu ji nga xam ne amul njalbeen, al axiru di aji mudd aji mujj, zal arsi kay borom aras. Loolu day wane maanaam aras mbiram dafa doy waar. Aras kéemaan la, kéemaan la. Aras doy na waar. Aras moo tax ñu tudd aras lu bari nag, yàlla mooy borom aras. Waaw, kon nag mooy aras ni aras mu ëmb lépp, moo tax aras mu ëmb lépp lépp lépp, aras moo ko ëmb. Waaw, aras na mu taar ba fa am ak na kenn mus koo gis. Moo tax ku koy ku moom rek, ku ko yilif rek kooku yaay borom dogal yi, mooy suñu borom nag. Zaahiru yow mi aji feeñ ji, baatinu di aji nëbbu ji, shadidul basi aji tar ji kattan, tar ji ak nëb. Waaw, suñ borom yow mi nga xam ni faa'ilu ma yashaa fil ibaad, yaay aji def lu la soob fil ibaad ci jaam yi. Yàlla mooy kiy def li ko soob ci jaam yi, te kenn sañu ko laaj lu tax nga def nangam. Yàlla mooy ki nga xam ni kenn sañu koo laaj lu tax nga def nangam, te yàlla lu ko neex def ci jaamam yi te du tudd tooñ. Ndax tooñ mooy jëfandiku ci alalu keneen, loolu mooy yàlla nag moom lépp, kon nag lu ko neex lay def. Farzuq lana tibaa zir rashadi, farzuq lana yàlla nga ñu wërsëgale Ittibaa zir rasaadi, topp ki nga xam ni mooy boroomu njub di sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu daal di julli ci moom, wasalliyan wasalliman alayhi ma qutiat maraxilul ilayhi. Wasalliyan, yàlla nga julli, wasalliman, yàlla nga sëlmal, alayhi ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, maa qutiat, feek ñi ngi dogeef, maraxilun ay marxala, étape par étape, ilayhi jëm ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, ñun ci yonante bi rek, yonante bi fa la lépp, kenn mënu ko paase. Yonante bi mooy dox sa diggante ak yàlla ba faw. Bu jugee sa diggante ak yàlla nga dellu nekk Adam sallallahu alayhi wa sallam. Ñi nga dégg koo dégg ñi ma dafa egg ci yàlla, ci yonante bi lay egg yem de. Nit yàlla yi ñuy wax yépp, maanaam kenn gisul yàlla, yonante bi lañ gis sallallahu alayhi wa sallam. Fu ñu dem yonante bi lañ fay fekk. Yonante bi moo nekk fépp, maratib yaag daraja yaag fépp. Dégg nga, foo dem rek yonante bi nga fay fekk, waa ji daal nga fay fekk, mooy yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye yàlla moom yonante bi la ñu booleel. Moo tax yonante bi mooy jëmmi xadara suñu borom bi moom sallallahu alayhi wa sallam. Xam yonante bi mooy xam yàlla, egg ci yonante bi mooy egg ci yàlla sallallahu alayhi wa sallam. Maraaxilun ay moo tax ku jafe ñu yonante bi yàgg moom yàgg nit ñi yam, loolu kufru la. Feek ñi ngi dog ay maraaxil jëm te maraaxil yi nga war a dog jëm ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, bari waay ga ëpp na ay téeméeri junni xijaab yoo war a dog ak ay maratib yoo war a traversé pour mën a egg ci gis ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Muy nag burhaanu tabliixin maa al amaana yaa rabbi zid ubaydaka al fataana. Nee na burhaanu tabliixin, layuk jotal, seen jotal ñool yonent sallallahu alayhi wa sallam ak yonent yi yëpp, maa al amaana, ànd ak sécurité bi ñu am, kóolute gi leen yàlla defal, sécurité ci seen jëmm, ci seen lépp. Dégg nga, ba muñu ñoo tàbbi ci lu naqar yàlla, muñu ñoo def lu dul ci ndigalu yàlla yi rek lan mën a dox. Da nga dégg foofu gaa yi fii ci alxuraan di wax naan yoon saa sam dañ koo laaj ni ko maanaam ci wàllu Zul Xarnayni, mu ni gaa yi bu subaa naan ko wax te waxul insha allah. Yàlla ni ko nag lu tax ngay wax dara te waxul insha allah, te aaya bi yàlla waxul lool, gaa yi ñu mun ñu ko firi. Wala taqulanna, doo wax mukk mukk yow sallallahu alayhi wa sallam, li shay'in ñeel lenn lu mu mën a doon, inni naka man faaidun aji jëfilaa zalika loolu sa illaa an yasha allahu, lu dul mu soob yàlla. Waaye waxul ci aaya bi lul nga wax insha allah. Maam yonent bi yàlla loolu aw tagg la wu yàlla tagg yonent bi saa sallam ni ko yow munoo génn dogalu yàlla, maanaam yow munoo génn, munoo def lu dul da ngay mën a dàkk li neex yàlla, da nga koo xam ba di ko dàkk, munoo def lu dul lu neex yàlla, illaa an insha allah. Waaye waxul illaa an taqul insha allah, loolu amu ci aaya bi. Mun yaara moo tax muy indi layu nag jotal gi yonent yi jotal leen yàlla yónni, nëbbuñu ko, ak sécurité bi, duñu wor, duñu def lu yàlla tere. Yaa rabbi yow suñu borom zit yàlla nga dolli ubaydaka sab jaam bi alfataana ak yeewu. Waaw, ndax ku yeewuwul kat doo jëriñ ci yàlla, yàlla ku amul xel doo jëriñu ci yàlla. Yàlla gis nii dana la ëpp xel rek. Waaw, xel nag xelu li tubaab yi ak xelu yéeféer yi yooyu tudd taxu ñuy wax, yooyu du ay xel. Yàlla tudd woon ñu amuñu xel, ñoom ay bàyyi ma lañu, bàyyi comme bàyyi ma yi rek ñooyam. Xel bañ koy wax, xel mooy xel mu nangu yàlla moo tax ñuy wax. Xel ma nga xam ni xam na ni dégg nga bu wuuteeg li yàlla digle la ko cay fekk, bu defee li yàlla tere la ko cay fekk, muy ci góor-góorlu. Xel ma nga xam ni mi ngi bàyyi xel bis ba muy dee ak boroomam, bis ba muy njëkk a dugg bàmmeel, loolu mooy xel. Xel ma nga xam ne àdduna bi dara saxu fi, amul solo, du ko tiitaroo, du ko wuti, yàlla lay wuti, dëddu àdduna. Loolu mooy dëddu àdduna, mooy xel. Yooyu xel lan wax.
Yooyu nag ci ngay mën a am nag xam-xam bu sell boobu nag di nekk ci fuaat, ci mbuusum xol. Loolu tax ngay dégg yenn sew-sew yi nekk ci alxuraan, bu dul loolu doo ko dégg. Bi annahum naka ñoom lawlam yablu yu balligu buñ jottaliwul kama xat amaral ilaahu, comme ni nga xam ne noonu la buur Yàlla digalee mi jaamu ca dëgg, aw xaanu wala bokk yonent yi ñëw wor def lu Yàlla tere, yàlla na nga xam bu loolu amoon lan xalaba dana wëlbatiku almuharramu lañu araamal, al mujtanabu laji li ñu war a teet day mujj nekk taatahum di topp gin leen war a topp, min xeyri shakkin, dégg nga, ci du benn sikk sàkk boo xam ne yuj la bu def na ko bijj. Maanaam day mujj kon li Yàlla tere ñu war koo wattandiku mooy nekk li ñuy toppe Yàlla, te loolu mënta nekk, ndax Yàlla moo ñuy sant ñu topp leen. Walaysa fi za madxalun lil aqli wala bihi min masraxin fi naqli. Walaysa za déet lii nag, dégg nga, madxalun am benn dugguwaay lil aqli ñeel xel. Xel, dégg nga, boo toppee sa xel ci lii da ngay daal di daan. Akay yonent yi ni leen Yàlla def loolu bu ca dugal sax xel, ndax dépassé na ab xel. Wala bihi tamit déet di ñeel déet di ci nekk tamit, dégg nga, min masraxin ci benn yoon woo ci mën a jaare fi naqali ci luñ toxal tamit ba mën a, dégg nga, dàqalu lii wala boo na indi safaanu lool. Kon nag lii rek moo mën a am. Waaw, kon nag képp ko wax ni yonent dana def lu Yàlla tere, génn nga ci islaam. Am na benn sëriñ ku ñu wax ab sëriñ la naan lu Yàlla tere am na yonent bu ko mës a def, loolu waxul benn dëgg. Loolu ku ko wax génn nga ci islaam, du dëgg. Amul benn yonent bu yonent mooy ku mënta def lu Yàlla tere. Kon kooku dafa bëgg nit ñi nekk yéeféer moom. Fa kayfa wattibaauhum qad amara ilahuna wa didduhu muxadira. Fa kayfa naka la sax leneen lu loolu di amee, ndax wattibaauhum topp yonent yi xat ca dëgg amara digal na ko ilahuna suñ buur Yàlla mi ñu war a jaamu ci dëgg lañu Yàlla digal ñu topp yonent yi. Wa ma ataakum rasulu fa xuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Wa didduhu safaanu loolu ñàkk leen topp muxadiran lu ñu wattandiku loola. Te fallaahu naka buur Yàlla kat laa yaamuru du digle bil faxshaay ci lu ñaaw, te Yàlla du digle lu ñaaw, te kon yonent mënta def lu ñaaw. Gis nga Yàlla dafa ñu nan topp yonent yi, te Yàlla te man du ma digle lu ñaaw, kon yonent koy def lu ñaaw. Kon yonent lu mu def rafet na, lu mu def noonu la. Waaw, yonent def erreur, yonent munta def erreur, loolu du dëgg. Loolu la ders bi ñëw naa ci ñëw tuuti. Fal waraajian waraaji tanzila zartiyaab. Nee na waraajian na nga nafar at tanzila alxuraan. Moo tax mu ni waraaji na nga nafar at tanzila alxuraan zartiyaa i ngay boroomu gis, maanaam di goroom ni seetlu gis ni soo wax ci alxuraan ni inna Allaha wal inna Allaha la yamuru bil fahshaay attaquluuna ala Allahi ma la taalamuun. Waaw, Yàlla du digle lu ñaaw, ndax di ngeen di wax ci Yàlla lu ngeen xamul. Waaw, su ko defee kon mën nañu taxoon bu dee si waat gën ko leeral, ngeen baal ñu xaq.